Ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le Cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet. Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, di amaat kontaante, di amaat mbégte bu baax a baax. Mbokk yi, di nuyu seen Lutte TV bi yëpp, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Mbokk yi, di nuyu sama sëriñ Cheikh Abdou Karim bu sëñ Fallou. Mbokk yi, du ñaanal ñi nga xamante ne ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, di ñaan suñu borom fëgg seen bopp ba ñu mën a dellu seen i kër. Mbokk yi, ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, maa ngi ñaan Yàlla na saa borom teggi leen nattu boobu, ñoom it ñu mën a dellu seen i njaboot ci barke yonent bi. Et mbokk yi, tey nag ñu ngi fii seet si le grand champion Bouba. Et mbokk yi, Bouba nag démb moo doon bëre Bour Sine, et di combat boo xamante ne nii combat bu am solo la woon, di bés boo xamante ni tamit et bés bu am solo la woon ci wàllu làmb. Ay ci seen ci production, mbokk yi nag moo ñu woon foofu ci arène nationale. Et mbokk yi, démb nag ku seetaan combat yi nga xam ne macha Allah, démb ay combat espoir rek la ñu woote woon. Et président Dieye Sène tamit dañ koy félicité bu baax a baax et di ko jaajëfal. Et lamb kontaan na ci moom démb, macha Allah. Mbokk yi nag, Bour Sine di ndaanaan, di champion, et dañ koy encouragé waat bu baax a baax, naan ko làmb nii la. Et xale bi nga doon bëreel et ndaanaan la, xale bi nga doon bëreel jàmbaar la, nekkoon ci yoonam. Et làmb nii rek la. Et boobaa ngi nii mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internautes yi et daal di tàmbali nag waxtaan bi. Bouba, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di sant suñuy sëriñ, suñu Basiiru Kan, di ko sant bu baax a baax, di ko nuyu, di nuyu njaboot sëñ Basiiru Kan yëpp, di nuyu waa Daaru Kan, waaw, di nuyu jëwriñ Moor, di ko nuyu bu baax a baax, waaw, di nuyu waat waa benn baraak Malika, tali bu xonk, caara yi buun, bàyyi ñu kenn, ñaakorob Tiwaawan Pël, waaw, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp.
Et Bouba, et préparé Bour Sine metti woon na wala?
Waaw, préparé Bour Sine mett na, mettiwul, waaw, comme combat yu fi jot a jaar rek, comme ni ñu ko doon paree rek, waaw, lañ paree Bour Sine, waaw. Waaye combat bi moom lañ gën a pare daal comme yeneen combat yi, waaw, ndax combat boo dugg rek, combat boobu mooy gën a métti bi nga jot a romb, waaw. Ñu pare ko bu baax, ñu ànd te suñuy mbokk, Yàlla suñu borom may ñu si ndam.
Bu déggee mu ne préparation bi metti na wala mettiwul, et da ngay bëri ndaanaan bu mel ni Bour Sine, et mu jiitu la ci làmb nag, et def loo xamante ne ni ci làmb, wax dëgg Yàlla, et préparé ko du doon loo xamante ne lu yomb la. Moo tax ma ne ndax préparé Bour Sine métti na wala méttiwul?
Waaw, préparé Bour Sine bañ koy pare métti woon na, ndax Bour Sine ku ko xam xam ne champion la, xam ne jàmbaar la, waaw, def na lu ne si làmb, daan na champion bu ne, du mën a ku ne si làmb, waaw. Kooku soo ko jëlee waajal ko, foo nga jóg waajal ko yàgg say mbokk bu baax a baax si wàllum entraînement, wàllum physique, ci lépp daal, waaw. Waaw, waaj nañ ko bu baax a baax a baax nag, ñëw mooy loolu, yaa suñu borom suturaal.
Ñaari séance nga daan def?
Waaw, ñu ngi doon def trois séances nag, waaw, trois séances. Combat bi maanaam dama say entraînement ba tooy si, billaahi, dañ doon yeew fajar, dugg si maaro bi, génn, ñëw dem saal ngoon, dem contact, loolu lañ ko waajee.
Adversaire bi fa toll wala bés bi la?
Waaw, bis bi bëri woon na coow ak adversaire bi tamit buñ jël, waaw, ñëpp xam nañ ne adversaire bi champion la, waaw, ndaanaan la, jàmbaar la, waaw, moo tax gars yi tamit Mooy loolu bañ ma may jàmm. Gaa daal bëggoon nañ làmb ji daal, lu ma mënoon wax. Waaw, làmb ji moom gaa yi bëggoon nañ ko torop torop. Moo tax démb maanaam noonu la mënoon demee kaa day métti waaye ndam li day ñëw.
Mais nga jël ko, coow li bari, lan mooy problème bi, coow loolu bi ci judd?
Waaw, kon coow li maanaam ay Bour Sine war a koon jël champion, dalaa jiitu si làmb, ñu bëre bëre war ak bëre war ak ñoom. Waaw, dalaa mag si làmb, wax dalaa ëpp doole, dalaa dàq xeex lépp. Man leen man Bour Sine bañ na ko war ne ngeen mag la, man xale laa. Waaw, xale bu ndaw laa. Kon man aw ma dara lu ma war a mun a ragal si làmb. Su dee Bour Sine bi laa am lu may sóor si moom, kon su yeboo ma teg sama ngeem. Yàlla def ñu jël làmb ji ànd seen ñoom, ñu d'accord, ma entraîné ñëw jàpp Bour Sine daan ko jël bu rëy, ñibbi si waat.
Balaa maa ñëw ci combat bi, dañu gis seen face à face et nga ñeme ko lool, ah, wax ko ay wax yoo xamante ne nii démb bi nga ñëwee loolu nga dëggal ci biir arène.
Waaw, Bour Sine face à face bi taxaw na wax lu ko neex, mu ne arbitre sifflé man damay def nii, ma ne ko moom bokk si, moom bokk si ñu may arrière. Démb soo xoolee waat bi ne fii maa dox si kawam duma ko. Waaw, maa ubbi xeex bi, maa ubbi xeex bi, maa ko daw jëli, daw bal ko mu daw ba génn ba jeex, mu génn saako yu ñëwaat. Maa première bal bi su taxawoon làmb ji fa la doon jeexee. Dama ko doon bal dóor ko ans force mu dem. Waaw, mu daw génn, ñu ñëwaat, ma doxaat si kawam, daw jëli ko, ñu jàppante bëre xeex, tàkkali ko waat. Ci la daw jël sama tànk di daw tegal seize, tegal seize, ma daw teg sama loxo yokk ko, mu ñëw mu toog. Daa toog a pare jugaat, ma fàkkaat ko mu def quatre appuis.
Def na quatre appuis.
Def na daa ñaari jël, daa toog defaat quatre appuis.
Parce que moom bu ñu seetaan moom ba léegi nanguwul daanu na.
Moom su nanguwul daanu ko moom lan lay nangu lekkat moo daanu. Waaw, su nanguwul moom jaaxal na ma. Dafa toog mu jugaat, ma fakkaat ko mu def quatre appuis, ñaari jël. Ñu doon reporté yëpp ñu ngi naan Bouba daan, Bouba daan, at bi lu muy ut vaar. Moom doo mu jógee dafa taxaw, moom ba mu jógee dafa taxaw def teen digge, man may daw di yëngal. Moom yaakaar na arbitre dafay joxe victoire. Si la arbitre bi demee VAR, si la doo gi dox di ñëw. Ba muy dox di ñëw mi ngi fëgg ngembam li fii si ginnaaw kii, mu ngi koy faxas. Maa ngi ko dégg mu naan ay daanuwuma, ay sama ngemb li arbitre moo ma ko wàcc loo, xaw ma lan loolu moo laal. Léegi su loolu laalee léegi loolu du daanu ngemb. Moom lu mu bëgg na muñ, mag la. Waaw, na gëm Yàlla. Waaw, xam ne du Yàlla dogal mooy lool. Waaw, dañ laa daan, da ngay dem defaru jiwaat, utaat beneen combat, soo demee Yàlla may la si ndam.
Mais li nga bëreel moom, yaakaaroon nga ne di nga àgg ak moom foofu?
Waaw, maanaam su yaakaar moom nu ma àgg ak moom foofu moom naa, maanaam su taxawoon premier song bi, su daw woon génn, làmb ji fa lay jeexee, fa la moo dama ko doon daan. Waaw, su taxawoon.
Seen premier song bi.
Waaw, premier jàppante bu ma daw jël ko téye ko noonu mu daw ba génn, su taxawoon làmb ji fa lay jeexee.
Mais ñu gis yow yaa attaqué, yow yaa sànni coup, xeex bi yaa ko demaat.
Waaw, man maay xale, maay def lépp. Man waxoon naa su bis baa na taxaw, man su bis baa maay def lépp. Waaw, fu mu taxaw ma fekk ko fa.
Bouba bi nga mais Bouba, ñu gis ne combat bii nii gisuñu Bouba mu ñëw. Bouba ñëwul. Bouba bëriwul Abou Ndiassé, bëreeg Lat Dior, gisuñu ko si combat bi, lan la?
Non, bu baa boobu moo ñëw de, bu baa bu ñu bërëg Lajoor bërëg soog moo ñëw. Bu baa démb dafa ñëwee confiance. Démb soo xoolee confiance bu ëpp moo ma yóbbee lii, moo ma yóbbee maanaam xeex bi xaw a méttee ak yooyu noonu, waaw.
Xam nga dama ne Bouba ñëwul. Bouba état bi nga indi nii du sa état. État bi nga indi nii démb, Bouba moomu ko. Dana gis bu beneen Bouba bu ko la Bouba bii nii.
Waaw, dañoo liggéey rek. Waaw, liggéey la rek, nekk si xale, nekk si làmb ji. Waaw, ñu jël combat mu bëri coow, liggéey rek a ñu war.
Maanaam Bouba koofu indi woo lamb ji démb, indi woo koofu, indi nga maas.
Waaw. Non.
Indi woo koofu.
Indi nañ koofu rek, liggéey nañ.
Indi woo koofu, déglu ma, xam nga ma indi woo koofu. Bouba seetaan nañu Iba Mar, seetaan nañu arène nationale, kon xam nañ ne Bouba combat bii indi woo ko, indi nga maas nag, indi nga doole, indi woo koofu.
Non, koofur bi ñëw na, liggéey nañ ko de. Yow soo si biir làmb ji soo xoolee, saa waay moo ma gën a sonn, saa waay moo ma gën a sonn si làmb ji. Waaw, moom moo njëkk a dagale. Waaw, làmb ji démb ba suba du ma bàyyi. Saa waay xool fu ma àgg. Non, jeexalu ma de, musuma jeexal.
Bouba da nga daan bëre lu yàgg ci làmb, waaye Bouba démb sumeeku nga ne indi nga maas kat, macha Allah, waaye koofu moo fa nekkul. Xam nga ma ne koofu moo fa nekkul. Làmb ji bu diire woon tuuti day xaw a métti si yow.
Non, làmb ji soo xoolee làmb ji xaw na diire tuuti sax.
Par rapport sa combat yi mujj yi. Par rapport sa combat yi mujj yi.
Waaw, loolu la.
Li nga musculé moo ëpp li nga contact.
Waaw, loolu yëpp dañ koy liggéeyaat rek. Waaw, loolu yëpp dañ koy liggéeyaat ndax combat bu nekk bu ñëw dina am faar boo xamante ne mooy loolu, beneen combat su ñëwee ñu defaraat ko.
Faay bi nga faay bii nii mooy faayu xeex.
Waaw, loolu lépp dañ koy defar, loolu lépp dañ koy defar. Ir ñun mun nañ xeexale démb laaw ñu nu mu demee la woon rek, dañoo ñëwee xel mu dal rek ak confiance bu ëpp. Waaw, dañoo ñëwee confiance bu ëpp. Maanaam arbitre dafa bëggoon, damaa bëggoon arbitre sifflé rek ma jëlee ko fa.
Nga ne ko fa.
Ma jëlee ko fa.
Mel ni yaa ko tegoon.
Waaw, maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féetee xale. Waaw.
Ñu gis bi lamb ji jeex, yéen ñaar, yow Mbaye Guy gi am na baat yu ngeen discuter yéen ñaar.
Non, ñoom suñ bëggee ba léegi ku si bëggaa rek mun na ñëw.
Sax la fa rek si Mbaye Guy.
Suba su ko Albourakh dugaloon si kii bi dimanche ñu bëre ko.
Xam nga loolu laa bëggoon, Mbaye Guy nga wax de.
Dimanche.
Mbaye Guy bi mu jàpp say mag du ma daan.
Dimanche laa la dimanche si combat Ama Baldé kii bi su leen neexee ñu Franc bi ñu bëre ko fa.
Bu baax, léegi lan nga yebee Mbaye Guy ba tax nga bëgg wax loolu? Waaw, loolu la demee.
Mais Idi.
Waaw.
Idi, Bouba day continuer des Bawol ba tey am day génn?
Loolu moo tax ma laaj ko.
Non, Bawol da instant yii xanaa Tapha Tine laa fa dese.
Dafa lan?
Waaw.
Ah.
Non, instant Tapha Tine laa fa dese instant Kan laa daan?
Say morom a ngi Say morom a ngi fa. Njaay Tine ngi fa.
Kan laa daan démb?
Buur Siin nga daan.
Buur Sine ak Njaay Tine ku raw si làmb.
Buur Siin a raw.
Waaw, léegi nag kon la laa fa dese, ñoom Buur Sine moo seen mag. Waaw, saa moo topp Tapha Tine. Tapha Tine na ñëw ñu bëre.
Ku daan Buur Siin moom du tourné xanaa di jël Njaay Tine.
Ay Njaay Tine ay Mbay guy gi.
Foofu la ko teg. Fa la ko teg.
Waaw, doo tuna di jël ay Tapha ay mbay guy.
Ndax moom Combat bi mu bëree démb nii nekkuloon moom Bour Sine.
Léegi coow la.
Mu bëree nii nekkuloon moom Bour Sine.
Dégg nga Idi lu mu wax.
Waaw, ba tey rek.
Leeral la loolu ba pare.
Non, maa waaw làmb.
Yow ak Mame Mor la woon.
Waaw, gars dañ ko doon dox rek. Waaw, sottiwul woon. Waaw, sottiwul woon. Noonu la demee.
Parce que léegi fi ñu toll nii bu baax fan la jëm?
Waaw, fu ma jëm. Gaa yaa ngi fi ay ñoom guy gi.
Guy gi mel.
Waaw.
Géejawaay.
Guy gi war.
Loolu laa bëggoon wax Fodé. Te la ngeen yebee guy ba ne xale bu jóg yow laaj, loolu laa leen bëgg a laaj.
Ah, guy gi mi ngi daga mi ngi may gaa booy saas kay. Te booy yi trouvé lay may saas te ñun ñu ngi si yoon bi di trouvé.
Idi.
Waaw.
Idi, Bouba dafa bëgg lu nooy nag moo tax muy jël guy gi.
Ah, loolu laa bëggoon wax far nga wax ko.
Non, man waruma lu nooy.
Non, non kay.
Say morom yu fi gën a xaata gi fi.
Man xoolee sama combat wala ñu dër bi rek, combat dër bi rek laa fi bëree.
Mais digganteem ak Diop 2. Digganteem ak Diop 2.
Ñoom ñoo dëkk moo tax.
Ñoo dëkk. Wax nga dëgg. Et Tafa Mbër. Tafa Mbër dama juum, Tafa Mbër.
Non, Tapha Mbeur kooku mooy loolu, kooku suma benn jooy la quoi, kooku maanaam góor bu dëgër laa bëgg a bëreel quoi.
Tafa Mbër dëgër na.
Waaw.
Tafa Mbër dëgër na de.
Laa góor bu dëgër laa bëgg a bëreel. Tapha Mbeur ñooñu barkaal ñooñu damay fër ak jàll ñu naan non xamoon nañ ko laay bañ. Barkaal xamoon nañ ko moo ko mën, loolu laay bañ. Waaw, xamoon nañ ko moo ko mën, loolu laay bañ. Waaw.
Fi ñu toll si làmb nag, bu ñu waxee logique làmb fi ñu toll nii, ñun ñooy seen adversaire potentiel war nga mën a laal ak ñoom fi ñu toll nii commencé ñëw.
Waaw, samay adversaire ku mel ne Mama Lamine su ñëwee dañuy bëre.
Xam nangu na ko. Mama Lamine bu lam sax.
Waaw, Mama Lamine su ñëwee, waaw.
Daan Abou Ndiassé.
Loolu làmb la. Pam Ndoy loolu su ñëwee ñu bëre, làmb la. Waaw, Zos su ñëwee ñu bëre.
Da lay may chance.
Waaw, guy gi su ñëwee ñu bëre, noonu la demee.
Lan moo tax nangootoo laal say morom nga yóotu ñi si kaw?
Ah, it boobu ba léegi maa ngi bëre samay morom.
Xam nga du ma def ba neuf combats rek.
Waaw, boobu ba léegi maa ngi bëre samay morom, munu ma leen a jeexal. Waaw, munu maa nekk di bëre kii di bëre kii di bëre kii. Des fois da ngay génn mag ñi may ñu chance ñu mun a dem. Waaw, ñu wane suñu bopp, maanaam lu ñu war a wane du si booy si grand frère yi. Waaw, jàpp yenu rek dóor ñu xam ne mooy loolu.
Dañoo gis démb nga daan rek ñëpp ne sa diggante ak Dame Sène.
Dame Sène, waaw, Dame Sène, waaw, suñu làmb boole rek ba tey maa ngi déglu staff bi rek.
Dame Sène.
Waaw, ñu amuñu avance bu ñu fii bañ.
Dame Sène moom say mbokk duñ la si dugal moom bu fa Yàlla.
Waaw, na gaay seet ci fay nga xool ba xam duñ bëre, billaahi ju bëre.
Nga dugg parcelle.
Moo war a yàqa ko laay def. Waaw, ragaluñ sax lool. Il lu wala wax rek, ñun fii lañ dëkk, benn baraak Malika yëmbal fii, ragal yeewoo fi. Waaw.
Ñun wala war suñu dara am lu ñuy ragal, ñu tekk suñu ngeemu xooli leneen. Waaw, wala kon gars yi dañ may rey. Waaw, loolu la demee.
Mais mobilisation bi démb et lan la?
Waaw, mobilisation bi démb, waaw, gone yi rek, gars yi jóg. Waa Malika benn baraak, Caaro, Yëmbal, Tiwaan Pël, ñàkk rob, croisement Daaru Cub, carrière bi démb ñëpp a génn. Waaw, man su ma jógee dëkk mooy jóg. Waaw, kon maanaam dara waruma lu dul entraîner, dem bëre, ñëw daan kase.
Mais di dafa jël drapeau ku am solo muy Lirou Diane, ambassadeur de Guédiawaye. Lirou Diane da drapeau, jël drapeau Lirou Diane.
Waaw, la ban wax la eta loolu. Waaw, drapeau Lirou Diane champion la, jàmbaar la, drapeau jàmbaar la. Liiru ku ko waaw.
Drapeau.
Attan naa ko. Waaw. Waaw, Liiru jàmbaar la, champion la. Ku ko xool xam Liiru def na lu ne si làmb, monument Géejawaay. Su jógee ñëpp jóg. Waaw, nga jël drapeau am, loolu fierté la su ñun quoi. Waaw, di ko wax mooy loolu. Après dañ ko seet ak drapeau bi. Nice. Di ko wax na ñoo ngi ñëw, nañu xaar. Waaw, ñoo ngi ñëw, ñëw bu am doole nag. Waaw, jee, waaw, jee champion la, jàmbaar la. Waaw, mu mooy doog a tëgg moom. Waaw, gis nañ suñu bopp bu baax a baax a baax. Waaw, di ko xaaraat rek. Waaw, di ko wax ñun pare nañ pour si lépp. Waaw, laamu la, ñun pare nañ pour am bu baax, bu baax ñëpp la. Ku pare rek. Waaw, promoteur bu pare rek, soo ñëwee teg lu leer rek ñu bëre.
Mais rawatina jéey.
Waaw, jee ñëpp, billaahi. Jee moom champion la, jàmbaar la, su paree rek ñun pare nañ. Ñun ñu ngi ci ginnaawam. Waaw.
Borom borom bés yu neex yi. Mais démb nan nga gisee bés bi? Et sept grand combat la boole ci benn tàkkusaan, mu doon loo xamante ne lu yokk làmb la.
Waaw, démb def na sept grand combats benn tàkkusaan, loo xam ne ñu koy def bëriwul, néew na. Waaw, démb ñëpp a ko wuy si, ñëpp a génn ñëw. Démb stade bi fees na, booy bëri nañ combat yu neex. Waaw, kenn ku nekk bëri nga combat bu neex daan, amul benn coow. Waaw, di ko santaar rek, di ko wax na jàpp tëw a bàyyi. Waaw, di wax ne li si kanam mooy dàkk quoi. Waaw, léppay ñëw incha allah.
Dieye Sène ah jàmbaar la. Waaye Idi duñ fi jóge te duñ ko laaj nag ci le 16. Ñu ngi war a dem ci le 16 ci diggante Franc Ama Baldé. Et mu doon combat boo xamante ni mën naa ne àdduna yëpp moom la ñuy xaar. Et buñ doon analyser ci combat ñaari champion yooyu.
Waaw, combat boobu nag, ah, dañu ci war, waaw, dañoo xaw a féetee boor de. Waaw, combat jàmbaar la, combat ndaanaan la, ñaari champion yi ñooy bëre. Waaw, ku si juum daanu, ku si naw sa doole ba ñëw sa fëgg di xaar. Waaw, te yoon nag Ama mooy lool de. Waaw, comme noonu.
Waa ci Ama la faral de.
Waaw, ñu ngi ko de boo de, deret bee daw de, pël bi. Waaw, noonu la demee nag, di ko ñaanal ndam rek. Waaw, di ko wax mooy loolu, mu ñoo ko fa am.
Bu waa ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokku internet yi.
Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant ñu jàpp si combat bi yëpp. Waaw, di santaat ñoom jëwriñ Mor bu baax a baax. Di sant buur Seeri Caat, jàpp na si combat bi, sonn na si bu baax. Di sant Bolle Bolle ak démb 4-4 la indi yóbbu ma. Waaw, ba esaat indiwaat ma. Waaw, di ko santaat bu baax a baax a baax a baax. Di santaat samay grand frère, di santaat samay nijaay yu baax. Waaw, jàpp nañ ci combat bi. Waaw, di santaat ñoom am sama mafia caaro bi, ñoom am booy Pikini. Waaw, démb koowaa lañ def ñëw fii nii ànd ak man esaat. Waaw, di leen sant bu baax a baax am. Waaw, bégal ma gaa yëpp, ne leen kontaan naa. Noonu la demee. Di bégawaat waat aynu bu baax, waa Manko diisoo, bàyyiwuñu kenn, ñaax bisaa bi. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaat waa Njóobeen. Waaw, di sant ku mel ne ñoom Amen ñak, ñoom laat. Waaw, jàpp nañ si combat bi, sonn nañ si, ñoom grand Buguj, grand Lamine, ñoom lambu zënd. Waaw, gars yi jàpp nañ si lambu ji bu baax a baax a baax. Ku mel ne ñoom Zoro, di bëggewaat ñëpp. Waaw, di santaat ñëpp nag ñu jàpp si combat bi yëpp yëpp. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mbokk yi, gis ngeen li leen indiloon, mbokk yi. Champion Bouba, mbokk yi, dégg ngeen ko. Mooy li may wax rek saa su nekk, wolof danaan ko yokkul yaa wàññi, mais Dieye Sène ci làmb, macha Allah, def na ci làmb loo xamante ne nii wax dëgg Yàlla, ak yeneen yeneen yoo xamante ne nii mu ngi suñu kanam.
Ay grand combat yoo xamante ne mu ngi koy dox. Incha Allah bu sottee rek di ngeen ko amaat fii. Ñu ngi félicité Bouba bu baax a baax, di ko félicité. Et xale la, jàmbaar la, et na ko làmb nag bàyyi xel. Et ki daan Bour Sine et permettre na nag nga bëri ndaanaan yi nga xam ne ñoo ne ci kaw. Et làmb nag kenn mënu fi nekk rek di bëri say morom, mënoo leen jeexal. Et yoon la, nañ ko may chance, ñi ko war a may chance xam nañ seen bopp, nañ ko may chance mu bëri ak ñoom. Làmb noonu la, làmb léegi coow la, du palmarès. Et bu doon palmarès la, combat yi fi taxaw yëpp du fi taxaw. Et kon nañu jàppalante, parce que mbëri tamit ñooy mayante xaalis seen biir. Et xam nañ lu jaadu, te amateurs yi et combat bu neex rek lañ soxla. Te Dieye Sène, wax dëgg Yàlla, ci lool rek la taxaw. Et président Dieye Sène, maa ngi lay félicité. Président Dieye Sène, maa ngi lay félicité, di la félicité bu baax a baax a baax a baax, parce que affiche bii nga indi ci làmb dafa am solo. Et ñu ngi xaaraat nag yeneen. Et mbokk yi, noonu rek laay jaajëfalee mbokk internet yi nga xam ne ñooñu doon topp, et di leen jaajëfal, di kontaan ci ñoom. Et ñun lu ñu def sax, lu nu mën sax dañ koy jéem a def ndax ñoom indil leen li nga xamante ne moom la ñu bëgg. Waaye mbokk yi, ci dimanche et le 16 ak Alburax, mbokk yi, Franc Ama Baldé, hey Mbay Lac Rose et war a laale xale bi nga xam ne mooy Liss Ndiago, doomu jaamu gën gi. Mbokk yi, muy doon combat yoo xamante ni combat yi am solo la ak yeneen xale yi nga xam ne ñooy war a bëri ci bés boobu. Et bésu dimanche daal mu nee naa tamit et bésu làmb la, et nañ ko waaj bu baax a baax a baax. Et mbokk yi, di jaajëfal Idi, maa ngi lay jaajëfal, di kontaan ci yow. Et kenn demul nga des, jàmbaar nga Fodé sama caméraman. Et maam Cheikh Lamine, maa ngi koy kontaanee, Jibi kenn du moom. Et Badou Mbaye sama doyen Baye Fall bi, jërëjëf. Et mbokk yi, lii la woon, ah, di leen kontaanee bu baax a baax, jërëjëf.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor, jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.